Gën a ràññee ci Sénégal, muy dëggal gëdd bi diine lislaam jox jigéen.
Na saar la ma tuddee ko jigéen ñi, defati na suratu Mariam, suratu Ala Imran. Kon nag Yàlla fi mu teg jigéen ñi nag mu yaa ayyuhal banaatu zaaximna ilaa naylil ula amma bi ibdaanin fala. Bàyyi mu ne yéen jigéen ñi, fa tudd doom yi góor yi ñaanal leen, tudd muqaddam yi nag te indi doom yi jigéen ñi nag, ne leen bu leen kenn dem des, bu kenn dem bàyyi leen, da ngeen rëj rëj loo ci am ak kowe. Rëj rëj loo gi nag waxeewuma ko nag ay sañse ki feeñal sañse naan bàyyee ma jur, bu bàyyee ma jur bu doyoon naa ne Alaaji Abdoulaye ma jur ma def dara, waaye dafa ba ngeen rëj rëj loo daal ci am ak kowe, waxuma nag xàppatee ke ñeme feeñe, loolu du affaire bi. Bàyyi dafa bëggoon jigéen ñi trop, doon na wax ne moom doomam yu jigéen yëpp gënal góor yi sax, ndax booba fàtt bu laal wax moo amoon doom, kii ñëw ne ko fàtt bu am na doom, doom bu góor, ki njëkk a ñëw bàjjen Faati, bàjjen Asta ma ñëw nag na ko fàtt bu am na doom jigéen, mu ne ko jigéen yow lu tax nga ne ma góor, xanaa xam nga ne man jigéen ñi ñoo ma gënal sax.
Dayo bu Seyda Mariama Niass am tax na at bu nekk ñi di ko defal ziyaar.
Sayyidati wa walidati wa habibati wa rafiqata darbi wa murabbiya wa muraqiya Cheikh Mariam bint Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Hada yawmun azimun yashhadu alxalqu fihi anna man kaana lillahi kaana Allahu lahu. Kunti lillahi la tajidu shay'an fi baytika allati kunti tanamina fihi, kunti tuallimina alquran, wal aan alhamdulillahi rabbuna taqabbala minki wa aataaki almuraada kullan bal wa fawqa almuraad wa insha Allahu ila al amaam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Cheikh Mariam nit la koo xam ne kenn mënta wax ci moom ba jeexal ko. Li ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li Baay wax ne yonent bi ñu bari wax nañ ci moom, waaye nag bu ñu waxee ba pare dañuy bàyyi géej ga mu mel ni kenn tànku ci benn xotti ndox. Kon Cheikh Mariam itam noonu la mel, mujahida. Te man maa ngi sant Yàlla ci ne kuntu murafiqa hada al jihaad, fi muy jaar yëpp Yàlla def na maa ngi ko doon secondé ci loolu, ci ñaan ak ci lépp loo xam ne am naa ko. Cheikh Mariam wan na ñu dul ñun kan mooy Baay. Dafa ñëw di dugg rabitatul alamil islami, ki nga xam ne mooy garde bunt bi ne ko fii jigéen du fi dugg. Mu ne ko yéen war ngeen a rus wax lu mel nii. Seen buur bi mu ngi joxanteeg buur yi Angleterre barki démb te jigéen la, muy joxanteeg moom loxo te joxanteeg góor ak jigéen loxo xaraam na, ngeen bàyyi ko ba pare ne jigéen du dugg fii ci rabitatul alam islami. Waa ji dafa ubbi bunt bi rek ne koy jàllal fu la neex demal. Am nañ ci lu bare bare loo xam ne bu ñu ko doon nettali tey du fi jeex.
Ah, Seyda Mariam de niñ ko gisee mooy dafa nekk jigéen joo xamante ne bii jigéen ju màgg la. Màgg na te dañ ko war a màggal, ndax li tax muy jigéen ju màgg mooy jigéen la boo xamante ne bii ba muy am vision booba tey jii ñiy taxaw fii di wax ay problème promotion de la femme ak ay na jigéen mel nii ak na jigéen mel nii, booba moom ñooña bu ma waxee ne juddu nañ sax lu ndaw lañ. Te Cheikha Mariam dégg nga léegi bi ñuy wax ne avant 1952 la yoroon daara. Ba mu yoree daara mu gis ne daara ji bu ko yoree bu école ubbee daara ja kenn du fa nekk, mu bu jóg dem ubbi beneen daara boo xamante ne bi dana ca mën a boole école bi français bi boole ci arabe bi, ba tey jii muy boole français bi, arabe bi ak anglais bi. Te loolu ba muy am boobu vision booba moom amagul sax at yi mu am tey jii nii, te boobee tamit xëy na développement ak waxtaan ci mbirum jigéen ak yooyu tolloogul fii mu tollu tey nii.
Cheikha Seyda Mariama Niass jàpp ne jigéen lu jara màggal la, yeyoo nañu lu raw bésu 8 mars, waaye mi ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ndax askan bu baax jigéen moo ko defar.
Jigéen ñi mérite nañ lu ëpp benn bés ñu ne ko jaag. Dama bëgg nag ñu di ci góorgóorlu rek, joxe di joxe ay exemple daal. Jigéen ñi day am naa ci gis-gis de. Maa ngi ñaan waajur yi ñu góorgóorlu ci defal xale yi éducation. Éducation lu ci jiitu école. Yaay mooy madrasatul ula, moo mën a defar peuple, moo mën a defar peuple. Bu ko bàyyee itam yàq na peuple. Yaay mooy école bu njëkk. Nañu yar xale yi buñ nekkee xale bu tuuti, ndax ñu ne yaay mooy école bu njëkk ci xale. Bu defaree doom ji defar na peuple bi. Moo tax alhamdulilah yaay am na solo trop ci doom ji. Maa ngi leen di dénk ñu ragal Yàlla, te buñ jaamoo Yàlla julli waxtu yi juróom nañ ci teg seen jëkkër. Man mos naa dem benn def conférence Gaana, ku ñëw rek danga may wax dama ñaanal ma am jëkkër, dama tàggoo ñëpp. Bu ma demee ama micro bi ci biti, ma ne waaw yéen jigéen ñi li ma leen di jaay da ngeen maa jaaxal de. Man de jigéen bu ñëw ci man diis ma soxla, damaa tàggoog suma jëkkër rek ñaanal ma ma am jëkkër. Lu ngeen def bay tàggoog jëkkër yi, xanaa xamu leen soowam gaynde. Ñu ne luy soowam gaynde? Ma ne ko da ngeen koy uti nag. Soowam gaynde jigéen bi sëy war na koo am. Mu dem ci àll ba jënd yàppam par 5 kilos 5 kilos, def ko ci benn sandeel enu dem fekk gaynde gu wasin xiif bay bëgg a dee rek, mu ñëw mu jubali ko rek, mu yónnee ko benn 5 kilos mooy lekk, mu di ko raayal gannaawam di rat. Bu paree walbatiku ko mu jox ko beneen. Noonu la nekk ba kiyam fees, mu yóbbul jëkkër ji, mu yóbbul sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko ah am nga? Mu ne am naa. Mu ne ko maa ngi lay ndokkeel, noo def ba am ko? Man mu ne ko nii jënd suma yàpp di ko jox, di ko raayal, di ko kii. Sëriñ bi ne ko man de awma benn siro bu ëpp bi, xaw ma ko man. Lii gaynde ga nekk ci àll ba raglu ko jege mu lekk la, moom nga dem naxanteeg moom nax ko ba jël sa meewam bi lii def ko sa jëkkër ji la tëdd ngay fanaan ak moom benn lal benn bàjj. Kooku boo ko defee nii nga moom ko, dama def ko loolu awma secret bu ëppale.